Waaw, bañ def présentation fii Lamine.
Waaw.
Après mu demaat ay mbokam génne ko si quoi.
Dëgg la.
Waaw, yéen booy man booy yow Lamine booy ñi ñu ma de man sama gox bii nii mooy quatre adversaires yoo xam dañuy jël sama avance après dañ koy delloowaat.
Ko delloo.
Wallaahi.
Ki nekk 77 bi kan la?
Lamine kii sama mag la. Sama mag la aada. Kii moo ma def li ma doon quoi. Mbër la woon, champion la woon. Dafa jëloon si yoonu gaal yi ba léegi nii.
Ndeysaan.
Wallaahi ba léegi kenn gisu ko te maanaam année balance bu métti sax moo taxoon mu jël yoonu gaal yi.
Ndeysaan.
Moo tax ba léegi nii waaw yàlla na fu mu fépp fu mu mënti nekk rek yàlla na ko borom bi nit incha allah.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Moom ak samay mag moom ak ñii nii ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Ñoom Kolifay ñii ñoom Boylo ay ñoom sunu waa écurie ñëpp.
Ok. Ok.
Man dama daan ñëw écurie ba nekk xale bu ndaw di nga seetaan muy contact muy def lépp. Mais tamit mu may ñëw mu ne ma nañ dem écurie ba su ma demee écurie ba nekk fa di contact comme ñuy comme muy sonn si gars yi trop. Tey jii nii mu dem ba nekk si yoonu géej ba léegi nii yàlla ni taggu ko. Waaw tamit man tam ma takkaat jaaj yi nekkaat si lu mu nekkoon quoi. Waaw loolu moo ma def mbër.
Waaw, yàlla baax na.
Te dama waa Thiaroye Géej dañ maa war a jàppale.
Waaw.
Man su ma yokkee doole mbër ba toll nii wallaahi booy li ñuy def amul kenn ku ma ko daax. Bu dee bëre daaxuñu maa bëre, bu dee xeex daaxuñu maa xeex. Ëpp ñu ma sañ-sañ gënuñu maa ñime. Ñoom man sunu waa écurie xam nañ ma bu baax a baax a baax. Lamine man xaw may caaxaan. Xale bu ndaw laa mais xaw may caaxaan.
Waaw, ñàkk caaxaan de moo gën lépp.
Wallaahi lazim.
Waaw.
Waaw di sant nag waa Thiaroye Géej ñëpp, di képp ku jàpp si combat bi rek ñu ngi lay sant bu baax.
Boucar, loo koy wax?
En tout cas bu góorgóorloo Lamine dina nekk mbër. Sànq yaa ngi koy wax que ne am na carrière nekk un très grand champion. Lamb nag li may wax rek kenn moomu ko.
Waaw.
Xam li muy laaj nga nekk ci ba am li nga bëgg. Ndax loolu yëpp tey yaa ngi si tànk yooyu noonu. Mënul neex nag début bi moom.
Déedéet.
Jàppale beeg soutien beeg yëpp tey gars yi dañ la siy fekk pour mën la jàppale. Est-ce que loolu tey yaa ngi koy sóoraale?
Waaw maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla suturaal nañu si benn côté sax. Am na ay bonne volonté yu ñuy jàppale bu baax a baax.
Ñuy jàpp daal.
Yéene nañ ñu chaque jour dañuy yéeg seen xaalis bu bëri di ko def si man.
Macha allah.
Waaw di ma fayal salle may entraîné. Dem di may dem diine tamit ñu yëpp ma si moto yóbbu ma dem entraînement. Am na ay bonne volonté yoo xamante ne nii que pare nañ pour jàppale ma.
En tout cas boo góorgóorlu moom war nga mën a nekk champion moom.
Perep
Incha allah ba
Waaw.
entraînement yi day ci boole
Boucar fii laa la ko waxee.
Waaw.
boxe.
Waaw.
Njool day
Wallaay fii laa la ko waxee. Si
Waaw.
zik.
kàttanu yàlla ak baaxam damay doon champion.
Waaw.
Zik.
Boo gëmee sa bopp war nga mën a téye làmb.
Entraînement yi day ci boole boxe, njool day xeex.
Incha allah.
Day ci boole boxe.
Amul benn problème dina loolu laay def incha allah.
Waaw. Jaajëf.
Aca aca santal gërëm.
Waaw di sant nag waa Thiaroye Géej ñëpp, di sant sama mag yi Kolifay do aw ma fayam barke Seydina Mohamed.
Dafa baax,
Tarki daa bëri
Kolifay kii dafa mën nitam, kii nitam la man, dafa mën a sonn si nitam.
dafa baax, dafa baax. Waaw. Daa baax.
Barke Seydina bi may gën a nekk xale ma ngay gis muy jàppale ñoo xamante ne nii si iri bi lañ nekk di dagg yitteem ak lépp.
Loolu am na. Loolu am na, loolu am na. Loolu am.
Waaw di sant tamit Badou Fall aw ma fayam
waaw.
Waaw.
Badou Fall. Waaw.
laay di ñaanal Baye Mandione Junior. Baye Mandione Junior làmb jooju suñu làmb la. Maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam seddu guy. Di ñaanal sama mag Mansour.
Jërëjëf.
Mansour kooku fu ma jëm moo may yóbbu aw ma fayam. Ba combat bi taxawee ba léegi suñ kër manqué wu ma dara, day yëkk xaalis bu weextal di ko def si man, di ma jëndal ay ravitaillement pour may lekk lépp.
Aha.
Di sant tamit capitaine. Capitaine dafa yëkk xaalis bu bëri def ko sama combat bi jàppale ma si booy si ticket yi
Waaw.
Macha allah.
aw ma fayam. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tamit ki nga xamante ne mooy xaar kii nu mu tudd Dabaax. Dabaax tam dafa yëkk xaalis bu bëri def ko sama combat bi Lamine.
Da baax. Aha.
Di sant waa Thiaroye Géej ñoom ñi jàpp si combat bi daa bëri quoi.
Macha allah.
Maa ngi sant sama papa di sant sama yaay bu baax a baax a baax di ñaanal sama maam gudd fan ak wér.
Macha allah. Macha allah.
Man su ma amee combat day nekk di misère ba day fa tawat
Après dinaa woo Coly nga fexe nga ñëw comme ça ñu gën
incha allah. Waa Boucar
Yaatal.
a mën a waxtaan quoi.
Waaw, waaw.
waa da ba defal loolu incha allah.
Parce que gëm nañ la bu ñu la jàppale war nga mën a nekk champion quoi, incha allah rabbi.
Waa defal loolu incha allah, amul benn problème.
Aca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw maa ngi nuyu nag waa Thiaroye Géej, képp ku am combat Thiaroye Géej rek ñu ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw yee di bëgg waat sama seex ki nga xam ne mooy As.
Jaajëf.
Waaw moom làmb ji sax fa waroon wàcc mais xam nga rek gars yi ak nu mu demee noonu.
Jaajëf.
Maa ngi koy sant bu baax, sama seex la, sama lépp la. Ñuy ànd entraînement ñu ak ki nga xam mooy Caatu Bamba.
Jaajëf.
Di ñaanal Jona bi. Jona bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Gannaaw.
Jaajëf.
Aha.
Kooku dama ko bëgg te yàlla tax barke Seydina Mohamed.
Jaajëf mbër.
Merci beaucoup.
Ak ñoom Ama 2 ñoom ñëpp di nuyu képp ku nekk, képp kuy tax ngemb rek nekk Thiaroye Géej rek Zik mu ngi lay safoo di la ndamoo di la tiitaroo quoi. Di
Jaajëf.
Merci beaucoup.
nuyu ñëpp.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Loolu am na solo. Père Pala.
Waaw.
Njaq la yor.
Waaw.
Def ci lu mel ni xam nga tàgg.
Tàgg.
Waaw.
Tàgg yi picc yi nekk.
Waaw.
Waaw. Xam naa tàgg, waaw.
Moo nekk ci biir njaq bi.
Ak lan?
Mu sotti kooko sànni ko mu toj.
Waaw, loolu ay tegtal la.
Waaw.
Làmb dafa bari tegtal. Waaye combat bu doy waar ci géew. Ma ne combat bu doy waar ci biir géew.
Waaw, combat bu doy waar, mais Mame Balla daa mel ni daan na gën a taxaw nii ah.
Waaw.
Waaw, Mame Balla kay forme bi des na.
Ah, mais nag dafa commencé jël as. Waaw, Mame Balla booy xool.
Daan na gën a taxaw ah.
Waaw, mën na nekk loolu aussi, mën na nekk âge bi tam.
Waaw.
Vert jaune rouge ba ca ngemb la.
Waaw, xewit la. Xewit la.
Vert jaune rouge ba ca ngemb la.
Xewit la, làmb dafa bari ay xewit.
Waaw.
Dafa bari ay xewit.
Waaw. Waaw.
Ay ca combat baa ngi noonu, arbitre sifflé na.
Waaw, arbitre combat am ndeysaan.
Rabu 4 avril bi moo fi nekk ba tey, loolu la ma Abdou wax.
Mais Petit Lo maam kii.
Mame Balla armée bu ngéwal, Mame Balla moo leen wan ginnaaw.
Armée bu ngéwël.
Wala moo féete seen càmmoñ.
Armée bu ngéwël moo dëkk jam ñaajo.
Moom ngeen mujjee jàkkaar lool moom Mame Balla borom top 5.
Waaw, daan na fi xale bu nekk.
Armée bu ngéwal
Yàgg naa këpp yelwaan Maam Balla.
moo jógee jam ñaaji moom armée bu ngéwal.
Ah, jam ñaajo, waaw. Eh, jël na la.
Daw na jël coppet.
Sàcc na ko mu bañ.
Ah ah.
Jël na la. Ah, benn loxo la ko jëlee. Benn loxo.
Mbotti jaay doole, jaay doole armée bu ngewel.
Doole mbot.
Benn loxo.
Waaw. Mook Mame Balla bëri xale ak mag la Lamine.
Maam Balla ngay, waaw, bëre xale ak mag la, ay pexe.
Armée bu ngewel moo féete ndeejoor, moo yor ngemb lu weex li.
Ay pexe, ay pexe.
Mu ngi koy jaay doole.
Jëm na ko laaliwaat mu bañ, tegal see dina ko daan, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko, doole doxul jàmm, téye na
Daan na ko, daan na ko.
Doxul
tànk ba.
Bàyyil jàmbur waay
jàmm, daan na
Bañ na, téye na tànk ba.
bàyyi.
Mame Balla daanaan na ko. Mame Balla fayu na.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Daan na ko jël ba rëy na.
Laa ilaha illa.
Laay armée bu ngéwal mi, xool ko, xool ko.
Armée bu ngéwal daan na Mame Balla borom top 5.
Laay laa. Yàgg na.
Papa Guy gi, na nga def?
Waaw Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Da nga yow yaa daan wala njaax la?
Première action bi laa bëgg nga indil ma ma seetaan làmb ji.
Première action bi la soxla. Première action bi la soxla.
Maa lay nuyu, maa lay ziar.
Huitième combat.
Huitième combat bi.
Waaw. Très bien nag lii de baax na ci. Waaw.
Waaw,
Dana rax, mi ngi may raxasal plateau bi de.
Waaw waaw, ah, loolu dajee baax. Teneen kenn du moom.
Ñaari action la, mooy mbot yi, mooy ñaari mbër yi mbotante.
Waaw, dañoo mbootante.
Première action bi kese nga soxla.
ñaari action yëpp.
Nee na ñaari action yëpp la soxla ma Abdou. Kaay.
Ah,
Première baa ngi nii. Non, bii deuxième bi la yaakaar naa.
première baa ngi nii.
Voilà. Première baa ngi noonu. Waaw. Loo gis fii?
Fi ñaari dënn yi ñoo tegandoo, ñaari suñ ñaari épaule yi ñoo ànd ci suuf.
Waaw waaw, première action bi la.
Waaw
Léegi dafa wax da ngeen a njaax, jox ko deuxième action bi.
waaw
Deuxième bi. Même bii waroon na woote waat.
waaw, xoolal lii, xoolal lii, ñaari épaule yi ñoo ànd.
Lii sax dafa war a woote.
Waaw.
Lii suñ ñaari épaule yi ñoo ànd Lamine.
Lii sax.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Mais xam nga lii buñ ci joxee victoire tey lan nga si mën? Ah,